Maa ngi tudd Babacar Diouf, maa ngi dëkk fii Grand Yoff, côté police bi nii rek, waaw.
Sëñ Babacar, ñu ngi ñëw fii Patte d'Oie, ñu gis macha Allah ndox bi sonal na leen lool. Yan jafe-jafe ngeen di dund ci ndox bi nii?
Waaw, fii moom pratiquement depuis ay années ngi nii, fii bu tawee tuuti rek, bu xawee wis wisal sax day taa, day fees dell, ndox mi day déversé wu ba fii. En plus si koñ yi ni localité bi, gars yi dañuy ibbi seen fosse yi de telle sorte que ndox mi day déversé wu ba ñëw ba ci fii di xeeñ. Ñun loolu la ñuy dund fii, day fees dell fii, day sareet yi ñoo lay mujj di jàllale sax. Ndox mi moom, wax dëgg Yàlla, fii moom métti na fi trop côté bi nii, secteur bii nii.
Depuis ñaata at yaa ngi fi ndox bi di leen sonal nii?
Depuis 3 ans man maa ngi fi presque.
Est-ce que mos ngeen ci def ay kii jéego waaw pour ñu jàppale leen ci?
Chaque jour gars yi bu ñëwee fi dañ leen koy wax, mais mooy loolu, autorités yi moom dañuy ñëw wax rek mais duñ appliqué. Fii moom mooy loolu, Sénégal moom comme gars yi la ñuy wax rek, gars yi dañuy ñëw wax nga yaakaar ne dañuy defar, duñ defar dara. War ngeen wax nag ak autorités yi ñu ñëw xool fii bu baax, xool lu ñuy def, ñu ngi seetaan lu bari.
Waaw, tey jii yow yaay lancé message autorité yi ñu mun leen jàppale si lii, ndax lii moom métti na trop trop te doy na waar.
Waaw, maa ngi lancé message autorités yi ñu bàyyi yàq xaalis bi, di joxe xaalis bi n'importe où, di ko distribuer n'importe où. Nañ ñëw defar li am l'essentiel, lu am solo ñu ñëw defar ko. Affaire yi day indi feebar yu dul jeex, bëri na si dëkk bi, affaire beaucoup de choses war nañ ko régler, mais dañuy dem di régler yoo xam ne nii amul benn sens, di joxe ay xaalis fu ne, te loolu maanaam suñ ko jëloon def ko si genre yi ak affaire employé des jeunes bi, jeunes yi dina dem bu baax, mais lii amul benn sens la ñuy def nii. Autorités yi dañuy wax rek mais duñ appliquer. Sénégal moom looloo fi am, yàgg nañ koo def quoi. Ñun nag soxlawuñ loolu, dañoo soxla kuy appliquer. Régime bi bu fekkee mënuñ, nañ bàyyi nag gaañ ñu seeti leneen, mooy loolu waaw.
Waaw, ñun maa ngi tudd Mame Mbaye Ndiaye, di jaay fii marché Patte d'Oie, en face centre commercial bi. Maa ngi dëkk fii Grand Yoff, cité millionnaire.
Mame Mbaye, depuis ñaata at nga commencé jaay fii?
Presque ay 4 ans yooyu maa ngi fi ah. Waaw, maa ngi fi di jaay.
Jafe-jafe bi ñu fi fekk nii mooy ndox bi nga xam ne daf leen sonal lool, macha Allah. Depuis combien d'années mi ngi fi?
Waaw, loolu moom yàgg na fi, je pense que ni fi laa ko fekk, te boobu ba léegi tamit gisuñu ci changement. Chaque nawet bu tawee nii lay def. Waaw, ndox mi daal bu tawee, même taw bi lu mu ndaw ndaw rek, fii yëpp day fees dell. Toujours encore tamit yenn koñ yi dañuy ubbi fosse yi, après mu ànd ak ndox moomu noonu nekk fi daal, doon ndox boo xam ne si nii après day doy waar trop ci nit ñi, surtout mu laa ñun ñi nga xam ne dañ fiy nekk di ko noyyi, mën nañu jox lu nekk. Ah, depuis boobu léegi nag chaque jour ñu ngi naan ñu ngi defar, ñu ngi canaliser, mais boobu léegi gisuñu dara daal. Vraiment bu tawee ay charrette ak kenn ku ne da ngay xool noo def daal pour jàll. Ñii ay charrette la ñuy yéeg, ñii dañuy wëri ci koñ yi, fu ne la ñuy jaar, métti na trop loolu moom.
Est-ce que yéen mos ngeen si def ay jéego?
Waaw, gars yi ñu ngi def ay jéego parce que ñu ngi wax ak maire yeeg ak ñi nga xam ne si ni ñoo fi ñëw comme def comme yéen ñuy wax pour ñu dégg ñu, mais ba léegi amul changement, non.
Tey lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci entourage bi fii di ubbi seen fosse yi aussi, parce que loolu tam doon na li nga xam ne lu doy waar la?
Waaw, ñooñu moom liñ leen di wax bariwul, parce que kenn ku nekk war nga xool sa diggante ak Yàlla, xool sa diggante ak doomu aadama, àqal lu ndaw la. Parce que tey ndox bi taw, ndoxu Yàlla bi wàcce rek, nga nekk profité woo ci ne xaaral ma ubbi sama fosse mu demaale ci. Ah, nit ñi di ko noyyi, noyyi googu noonu rek, képp ku ko noyyi ameel nga ko àq, te àq jooju noonu, ah, fii ak taxaw kooku taxawul baal la ko, ëllëg mën na la indil ay jafe-jafe. Te yaakaar naa tamit du ñun rek ñoo koy noyyi, du population bi romb rek ñoo koy noyyi, seen i doom dañ fiy jaar, seen i mag, seen i rak, seen i papa, ku nekk dafiy jaar. Kon daal ñu xool nu mu gën a rafete rek, gën a mën a defar pour Grand Yoff jëm ci kanam.
Tey ban message ngay lancé état bi?
Waaw, xanaa di leen lancer appel rek pour ñu jàppale ñu ci lii nii daal, parce que yàgg na Grand Yoff, yàgg na fi, te wax dëgg Yàlla sonn nañ trop. Suñ sañoon tamit lii daal dina fi jógee, parce que tali boo xam ne bu tawee kenn du jàll, day fees dell ak ndox, vraiment jaaduwul, te soriwul dara ak mairie bi, benn la rek. Kon war nañu mën a jóg daal jàppale askan wi, taxawu leen ba loolu noonu mu mën a saafarawu. Waaw, loolu rek la ñu amoon lu ñu leen di lancer daal.
Dëkkuma Patte d'Oie, mais problème ndox bi fépp la, du Patte d'Oie kese. Mi ngi région yëpp, 14 régions yëpp. Boo demee Kaolack ma nga fa, boo demee Saint-Louis ma nga fa, boo demee à l'intérieur du pays, côté Richard Toll yëpp ndox maa nga fa. Si dëkk-dëkk ay xuma ay fépp si Sénégal gi yëpp ndox ma ngi fa. Te problème yi dafa nekk loo xam ne Dañ ko doon régler bu yàgg, parce que nguur bu nekk jaar na fi. Abdou Diouf jaar na fi, Senghor, Abdoulaye Wade, Macky Sall daf fi jóge tamit, keneen ñëw. Mais ñun danoo am ay lacunes. Lacunes yi lenn rek la, mooy ku si nekk tey jii am na si part de responsabilité, moo xam si côté gouvernement bi la, moo xam si côté état bi la, si côté moo xam si côté kii la, moo xam si côté nit ñi la, civil yi, moo xam si côté état bi. Te léegi pour ma leeral si ñaari côté yëpp, ku si nekk lu mu si amee part de responsabilité, mooy d'abord état bi. Ku nekk, yow mi état nga, man mi état la, gouvernement bi état la. Mais tey état bi tey am na kenn ko teewal si gox bi, muy kan? Mairie bi, mooy monsieur le maire. D'abord monsieur le maire bu jiitoo, am na quartier, chef de quartier ak délégué quartier ak ñëpp. Tey ñoom ñëpp ak sous préfecture yi, lenn ñuy wax mooy yow bu fekkee da nga bëgg a tabax kër, ñëw di jënd kër, balaa ngay jënd kër, mairie bi war na ñëw taxaw xool fi ngay dëkk baax na wala baaxul. Ñaar foofu noonu ñu xool ndax zone ndox la, te ndox du bàyyi yoon. Am nañ fa ay topographie, am nañ fa ay ingénieur, am nañ fa ay borom xam-xam, nañ ñëw saytu foofu, xool ba xam fii ak 10 ans ndax ndox du fa ñëwaat. Mais loolu liggéey mairie bi la, du liggéey président, du liggéey Abdoulaye Wade, du liggéey Macky Sall, du liggéey kenn.
Mais toujours rek ñu naan président, président, te président bi am na ñi nga xam ne teg na leen ci gox yi.
Merci. Mais gox boobu noonu tey jii, mairie boobu moom mooy Macky Sall, mairie boobu mooy Abdoulaye Wade, mairie boobu moom mooy keneen ak keneen. Tey mairie boobu moom tamit, état bi nu mu si amee part de responsabilité, war naa tamit mairie bi ku si nekk ñu xool ndax yow maîtrise, yow mën nga fi nga toog, mën nga ko wala mënoo ko, bañ a nekk intrus. Mën nga foofu wala mënoo ko. Boo ko mënul, da ngay lor askan bi, parce que di nga alloué fa ay hectare, signé fa ay hectare, nit ñi jënd seen terrain, nga def fa par exemple ay 100 kër, ñëpp dëkk, fekk loraange kese lay indil askan wi. Yow mairie boobu jógee fa, keneen ñëw, président bu problème ñëwee, président nan koy jox. Léegi loolu mu doon beneen problème. Xam nga loolu beneen problème, beneen cas la. Léegi dafa am tamit lu nekk si ñun fii, képp kun fi jox liggéey, doo ko def li si war. Nan waxante dëgg. Bu la joxoon tey 100, dindi nga 10 dërëm yi def sa poos wala nga am feneen ko def, séddee ko ak say nit, li si des nga def ko si kii bi, tëli bi. Moo tax du mës a jag. Lenn mooy fokk en sanction di am, sanction foog muy am. Nous parce que dama leen di joxal, xool leen ñaari misaal. Xool leen ville de Saint-Louis. Saint-Louis, bu ngeen demee Saint-Louis tey, ville bi ñi ko tabaxoon dee nan. Bu tawoon 10 fan, 10 fan laala, bu ko tawoon bu pare, ndox bi day mel ni musul taw, mu jaar si rigole yi dem yoonam. Ñi ko tabaxoon dee nan, seen yax kenn fàtte na leen sax. Mais pourquoi pas ñun, président bu ñëw, tëli bu mu defaroon dañ koy toj defaraat? Lu waral loolu? Kon ñun waroon xoolaat suñu bopp, waroon xoolaat suñu bopp. C'est-à-dire tey jii formation foog muy am, te ñi tam foog ñu leen taxawu, parce que ndóol ak pauvreté moo tax ngay dem dëkk foo xam ne waroo fa dëkk. Mais tamit mairie bu lay jox tamit alloué espace bu ngay dëkk, war na tamit saytu foofu. Fekkee war na kaa daf lay jox nga dëkk, mu xool lëngoo état bi ñëw ñu defar la foofu ba nga xam ne boo fa dëkkee ëllëg du lay indil problème. Yaa ngi dégg? Xooleen tey, bu ngeen demee tey Guet-Ndar, jege na ville de Saint-Louis, mais Guet-Ndar tey, bu ville Saint-Louis tawee, Guet-Ndar taw, day am problème. Lu waral loolu? Pourtant amoon na ay mairie yi fa nekk ay jamono. Ñu ngi nii tey, ñoom ñu ngi toog seen kër, retraité nañ, toog nañ seen kër. Pourtant ñit ñaa ngi dundee ay tolof tolof foofu, muy Pikine mag feneen ak feneen. Fokk ñu am loo xam ne foog ñu demaat jàngiwaat, wuti xam-xam. État bi ñëw taxaw nit ñi, gox bu si nekk ku fa taxaw di jiite, état bi xool ndax saytu ndax am na xam-xam bu mu war jiite fa wala mënu ko jiite. Bu ko mënul jiite, mu jóge fa. Bu ko mënee jiite nag, ñu bàyyi ko fa. Yaa ngi dégg? Te ñu bàyyi luubal ak corrompu yu ñuy def. Bépp chantier bu ñu jox, ñu bàyyi di ko def sous-traitance. Sous-traitance moo yàq lu bëri bëri bëri. Képp ku ñu jox chantier, na nga ko attan, boo ko mënul nga joxe ko. Wasalaamaaleykum wa Ibrahima Sow, loolu laa amoon lu may wax.
Waaw, man nag Saliou lañ may wax quoi, Saliou lañ may wax. Xam nga, waaw, fii laa nekk, si jiini laa yëngatu, waaw.
Sëñ Saliou, gis ñëw na, ñu ngi ñëw fii Patte d'Oie, gis fi macha Allah ndox bi sonal na leen macha Allah. Tey lan yan leeral nga ñu si mun indil?
Ah, gis nga de, lii moom du tey rek, lu fi yàgg am la quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que jamono yee si gannaaw boo xoolee affaire bi comme nii la demee woon quoi. Mais def na fi ay plus de 3 semaines. Xam nga, après si la ONAS soog a ñëw daat koy defar. Xam nga, avant ñu koy defar sax, daa ma gën a xam rumeur daw na, xam nga.
Ñu soog see góorgóorlu quoi. Aussi tamit dem nañ tamit ba tey, xam nga, mu demeewaat nii quoi. Xam nga, mu doon lu métti loo xam ne nii jaaykat dañ koy dund fii ak ñi fiy jaar yëpp, mu doon lu métti quoi, parce que ndox mi setul tamit, en plus day xeeñ. Waaw, mu doon lu métti daal. Ku si jàppale daal ñu jël. Sa ndox mi métti na trop te ñun mënuñoo toog suñu kër yi, xam nga, xëy di toog quoi, faa ñu ñëw liggéey si. Te gis nga bu ñu liggéey, xam nga, gis nga si condition yi ñuy liggéey nii, xam nga, tar na trop wax dëgg fa Yàlla. Ku ci dimbale daal ñu jël quoi, ndox mi moom métti na trop.
Tey ban message ngay lancé état bi?
Ah waaw, mais damay lancer rek, di lancer message, xam nga, président Macky Sall, di ko wax ne, xam nga, en tout cas Sénégal moom problème de ONAS moom wax dëgg fi Yàlla dafa bëri trop. Nekkul fii Grand Yoff kese, foo tourner problème mu ONAS quoi, ndox yaa ngi tuuru, xam nga, du genre man maa ngi dëkk Médina, même c'est comme ça, nii la mel quoi. Xam nga, doon loo xamante ne lu ñu rafetlu la, lu ñaaw, xam nga, dëkk boo xam ne au moins, xam nga, am na géej, xam nga, maire bi moo ngi fii même pas 3 kilomètres, xam nga, waruñoo am ay problème ONAS quoi, wax dëgg fa Yàlla, xam nga.
Mais gis nañ tam aussi population bi tam dañu yàkkamti mu taw ba ñu ubbi seen fosse bi, seen fosse yi. Lan moo waral loolu?
Ah man de, pour man, xam nga tamit ku nekk tamit, xam nga, nit ñi moyens yi demeewul noonu. Yow tey jii nii am na ñoo xam ne seen fosse bu bouché, xam nga, am nañ moyen ut ku leen ko ñëw débouché ko, xam nga, wala ñu ut oto, xam nga, du genre yooyu noonu quoi. Mais am na ñoo xam tey seen doole yeggul foofu noonu quoi.
Mais tey xam nga tey yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk nii si entourage bi, xam nga xet bi tam baaxul si yéen.
Si non, xet bi moom baaxul si ñun moom. Xet bi moom loolu laa njëkk a commencé sax. Saa bii nii ñun mënuñoo ñaax a bañ a liggéey quoi, faa ñu ñëw liggéey si. Mais gis nga conditions yi ñuy liggéeyee nii, conditions yi dafa métti trop. Franchement lii dafa tar, xam nga, day xeeñ, xam nga, yéen a ko gisal seen bopp quoi. En tout cas ñun ñëpp a vécu moment yi difficile, métti na trop, métti na trop. Saa nag affaire bi moom li ëpp moo ngi bëgg lu maanaam lu ñuy wax naan lu moo ngi bëgg a li ëpp moo ngi bëgg a tuuru quoi. Sa tamit yàgg na, lu ëpp tuuru yàgg na trop, yàgg na trop quoi. Ñëwoon nañ defar ko mu am 2 mois xaw ma mu melaat nii tamit quoi.
Est-ce que fu mu toll nii jamono yi yéen a ngi si def ay jéego?
Ah, ñun de mooy loolu. Soo xoolee tamit ñun actuellement nii nous on est impuissant quoi devant cette situation, xam nga. Ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun lii nii lu ci mën mooy dénoncer ko rek à travers comment dirais-je, xam nga, seen télé yi, xam nga, nit ñi message bi mën a jàll quoi. En tout cas ñun loolu lañ si mën a gum quoi, xam nga, jàllale message bi à travers l' internet, xam nga, nit ñi mën a xam lu ñuy dund quoi. Mais actuellement nii moom non, situation bi mel nii moom ñun moom mënuñ ci dara quoi. Du ma ne mënuñ ci dara na, parce que nit moom du ne mënu ma si, mais mënaguñ ci, amaguñ ci pexe quoi, amaguñ ci pexe daal. Dëgg fa Yàlla, xanaa daal di lancer message, xam nga, autorités yi ñëw gëstu ñu, xam ne fii moom seen i doom rek ñoo fi nekk, seen i jarbaat, seen i rakk, seen i doom, xam nga, ñun ñëpp ay Sénégalais leen, xam nga, ay Sénégalais rek ñoo fi nekk wax dëgg fa Yàlla. Kon nañ ñëw lii, ñu ñëw jàppale ñu si lii mu jéem a dëñ quoi. Franchement lii métti na trop wax dëgg fa Yàlla.
Ok sëñ Saliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, am na solo, macha Allah. Di lancer message aussi autorités yi ñu ñëw jàppale leen si lii, ndax lii moom métti na trop, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Ok, merci.